Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Gis nga kii nag moom bala ma way day raay di fo di raay parce que cagam boy bi bandi la maa ko wax kii lu ma neex laa koy wax te lu ma saf laa koy def bandi la da koy raay di raay di raay di raay di raay mu soog a way.
Yaay
Cuy maxu dikk na.
Sekk jëre mi ci mbey saa xaaya mi ci lambaay jere.
Dégg leen ko rek, déggoo mu ne sekk jërë mi ci meey saa xeyal nga lambaay jere kii nii nga mel.
Borom ñaari anay ku tay sa yaay ananga Abidjan anangi beluwa ku tay sa yaay ja dem na. Jere mi ci mbey
Awaay maxu dikkal.
Ana sa yaay sooda jigéenu ma penda moo bëgg ma penda ay jere mi waay jere.
Yow waay. Yaay dàq na ma maatu fii sama ginnaaw ma ko yéene ma yëg ko ci yaram yaa ko.
Keba gis nga Bijou kii sama doom la moom lañu dénk Dudu Faal. Ey jabar na la jig, jabar na la jig, jabar na la jig, jabar na la jig. Dudu nee na jigéen yoo ko ah. Keba waa ma ne ci ginnaaw ci ginnaaw xam nga Yàlla xam na ni ba may départ laa ko laa woo mu nekk Jëri Ngoné ma ne ko maa ngi nii di départ, maa ngi ñëw parce que tey la sama anniversaire, donc lu ma sonn sonn dinaa ñëw gaynde walaay lazim. Donc ba ma ko waxee jëre ndeysaan Jëri Ngoné mu ne ma grand loolu ngoon mi ngi lay xaar ak impatience. Yàlla xam na ni 2 fan ngi ni nelawuma 2 jours. Xam nga soo waree voyage moom da ngay sonn waaye kii daal ah kii nag moom kooku ni bëgg na la ku dul Kéba rek da lay nax.
Mi ngi nii de.
Même deuxième la wàcc Sénégal ci aéroport bi, noppalul te nelawul, moom mu ñëw du sasi ndax daf ma namoon. Lii mooy Cheikh.
Waaw, léegi bi ma ko waxee ma départ, donc ma ñëw. Yàlla xam na ni jëmmam ji moo tax, waaye billaahi wallahi taalaay naru moon sax génn, ndax ñëw naa fi yoon bële passé, kenn gisuma. Man maa nëbbatu, daw presse bi, daw lépp, gérer suma njaboot ba pare jëlaat sama avion dem. Waaye moom mi, ah, dinaa la xamal benn affaire de: ku koy xool na nga ko xool ci jàmm, wallaay azim, te ku koy yéene na nga ko yéene jàmm, ndax affaire bi yaay Nogay, yaay Nogay mooy caatu yaay Nogay, te xamante nañu suñu biir. Donc moom damay toll fu ne, wallaay azim, jël sama téléphone: "Kéba, suba damaa bëgg nga demal ma bërëb sàngam, defal ma fan nangam." Barke ñor ma alayhi salaatu wa salaam. Gàlle la mu ne ma ak grand, man sonn naa, mais xam nga rek dafa xaw a yaram bi moom saaga, mais grave, mais day jug dem defi lool rek. Loolu ma ko sant, na ma ko waxee, na ma ko sante, wallaay azim. Te adduna bi, ku màgg rek di sa magum bopp, ku màgg di sa magum bopp. Waaw, donc ku mu cër moom da lay neex nga joxe ko rek, te it nag cër boo ko joxe, suñu borom di la ko dolli. Amul ma dem te ñëw, mi ngi nii de, ñoo bokk ndey ak baay, wallaay azim. Waaye bu meloon neneen dara jëy Sëriñ Bamba du ma fi tax, wallaay azim, wallaay azim. Mais kii Yàlla da koy defal lu baax, parce que dafa am benn woy boo xam ne dama ci woy, ma ne war na ku nekk defar boppam, defar boppam ak i mbokkam, ngir la mu bokk ak i mbokkam. Ma ni wareefu doom ci cëru ndono, day doon te doon baay ci melo. Bu kenn ñëw, bàyyi ma rek man jël. Wuutu ko ci ay ndam. Kéba, Alaaji Cheikh ay sa baay, Alaaji Cheikh Ablaye Ndiare may baayam, maar baari ma tabi ci Kebe gi ci Jolof, ma ñëw ba ngoone may faramaareen, may sa tend daaw mbaay ak galo daaw mbaay wërum xare jaaga xari ndembo, xari ndembo de co caam sa maam faramaare ni Kajoor ak Bawol wayaanaale daanaale Keba. Ah, aji nogay ngomay sa yaay Keba, aji nogay ngomay sa yaay Buba joomay yaayam mbaar mi ci tube te jom ngoro te jom mi ci barñin mari dago mi ci àllukaay su ko faati tende mari ngoone borom gorom mi ci am gaal yaay booy man déggatuma ñaay Keba. Sëñ Mbakke Madina lañ la tudde Keba, keroog ba ñu koy uuf di ko tudd, waa kër Sëriñ Mbakke Madina ñëw. Xam ngeen lu waral Keba ji? Tey ma leeral leen ko.
Ëpp naa.
Nga way ma leneen lu dul lii man dama waaye sama rakk ji ma ko gënal ku ko leer.
Ok, je respecte parce que nit da ngay respecté kii yëpp, mais nag Kéba ji am na lu ko waral nag. Ah boy, non, jàmm la rek, jàmm rek la ak salaam, ak jàmm rek la ak salaam. Ma bàyyi la waaye d'accord, ok, je laisse tomber. Boy caabi ji nii la ndeysaan, moom dañuy daje France, muy def ay teraanga yu bari, mais nag su ma dee joué, su ma ko nee invité naa la, day xaar ba Kéba war a ñëw. Mais Ndeye Boy, merci beaucoup. Ah Kéba, waaw, léegi nag kontaan naa, Ndeye Boy. Léegi dafa am benn woy boo xam ni Kéba bi mu nekkee xale moom lañ ko daan woyal, moom lañ ko daan woyal bi mu nekkee xale ndeysaan. Ñu doon wax naan ah ñu naan daaru naan fa dem boo maaree naan takku Sëriñ Tuuba benn ñaan nekku dañal daa am lu fas loolu li muy neex neex Kéba sama rakk jee ma ko benn moom laa ko doon wooyee bi mu nekkee xale ndeysaan. Ah ndeysaan ah ah. Takku Sëriñ Tuuba benn jaaxal wala kuy daanam nga amulu fas mi dum loolu li muy neex neex Kéba sama rakk jee ma ko gënal. Masa masa Kéba doxal la. Bon, maa ngi fi nag fan yi.
Jërëjëf, jërëjëf. C'est que moom lu ci bari ci ay woyam laa jànge woy, ba tax na ma la preuve. Jaajëfate, jaajëfate, kon jaajëfate sama si Asan Fakare bala masi Mbay Njaay Njaay masi Asan Fakare.
Chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.